Dallu ngaay, souveraineté ci suñu tailleur yi ñuy sol. Souveraineté ci décomplexé wu comme Diomaye ni mu koy defee, dugg Élysée ak Sabador. Ndax gars yu bëri ñu wuñ ko woon. Et tant d'autres yoo xam ne tey milieu artisanat dañ ko war a gën a dooleel, jox ko ku ko xam, mais génn ci lépp luy politique ak injustice bi nga xam ne moo nekk ci biir. Te bari ci ñoom ñu koy kaas, bari ci ñoom ñi bind di dem OFNAC di clamé ñi koy jiite OFNAC. Defe naa ni amul problème. Donc ñi nga xam ni dañu gëm projet bi, wax yu mel nii di am diggante barki démb ak léegi, bu mu leen frégeñente ba tax ñu am beneen vision wala beneen interprétation ci loo xam ne méngoowul ak réalité. Réalité bi mooy dañu leen a yónni, yàkkamti leen pour ñu def résultat, Khalifa.
Voilà, c'est important, El Hadj Mansour. Tey ñi nga xam ne dañoo gëm projet bi, muy askan bi, ñoom ñoo gëm projet bi ba tax ñu fal ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar. Ndax tey ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo am ay nomination, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ joxal ay ndomboy tànk yoo xam ne ñoom ñoo ko takk, jarul ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moo détracteur yi nga xam dañoo toog de soccu pour mën a ree ba seen nomination. Nañ ci bàyyi xel askan wi ba la woon ca Macky Sall nekkoon ci nga xam ne moo di président Abdoulaye Wade du nekk ci ñoom.
Non, xam nga picc mu lakk bopp di bëgg morom. Abdoulaye Wade dafa falu, jël Fesman jox ko doom si njëli Wade. Ay milliards la woon. Organisation Fesman. Mu jël organisation aussi mu doon ay milliards, mu jox ko doomam Karim Wade. Jiitu na ko Abdou Diouf jël rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, Maguette Diouf, def ko ministre, di siégé ak moom ci conseil des ministres, palais de la République. Jiitu woon na ko Adrien Senghor, di jarbaatu Léopold Sédar Senghor, ñu def ko ministre bu yor lu jëm ci wàllu développement rural dans le gouvernement de Senghor. Abdoulaye Wade jël doomam def ko ministre asamaan ak suuf, Karim Wade, moom lañ ko doon woowee ay temps. Sans compter organisation aussi. Ba mujj gi mu jox ko beneen autonomie bu mu créé, Génération concrète ci biir. Ñu am doole xejj lool, mel ni PDS dafa am yeneen i doom, ñu am beneen couleur, beneen melokaan, beneen démarche bu ñuy incarné ci biir PDS. Ba daanaka ndaw loo gis bu bokkul Génération du concret bokkul fenn, mais dañu créé beneen mouvement ci biir parti bi ndax doole ji Ablaye Wade joxoon Karim. Ñu ni ca la yam déet. Karim Wade, Ablaye Wade bëgg a changer suñu constitution pour Karim mën a fal, pour mu def ko candidat, indi fi quart bloquant. Ñu jóge fa ñëw ci Macky Sall. Macky Sall, bu Aliou Sall amee courage jóge Fatick pour diriger Guédiawaye, Macky tax. Macky Sall jëlaat Caisse de dépôt et de consignation jox ko Aliou Sall. Jël Mansour Faye def ko ministre ay yoonu yoon, ay yoonu yoon nag, ak lépp lu fa am ci ay coow ak yu ñuy dénoncé ci ay rapport, ci ay gestion yu bon. Lépp mu continuer teg ci cooncoom. Waaw, Ousmane Sonko ban mbokkam la ñu fal?
Benn.
Waaw, pourtant am na ay frères yu jàng comme moom. Waaw, Diomaye ban mbokkam la ñu fal?
Gisaguñu ko de.
Pourtant am na ay mag ak ay rakk yu jàng, yu am fu ñu mën a toogee. Waaw, li ñee sañoon, ñii sañuñu ko, parce que jamono yi bokkul. Te wax dëgg Yàlla nag, nit ñi faluñu Yacine Fall.
Déedéet.
Yacine Fall, Ousmane Sonko moo ko coopté comme ministre ci biir gouvernement wam, ndax xam-xam boo xam ne am na ko, mu def ko li mu ko def, après jeex na. Mais nan la ñu mën a méngaatlee li Abdoulaye Wade defoon ci doomam, li Abdou Diouf defoon ci rakkam, ak li Léopold Sédar Senghor defoon ci jarbaatam, ak li Macky Sall defoon ci rakkam ak ay gorom? Duñu benn. Te comme ni ko El Hadj Ahmed Aïdara waxee démb, bu ñu yunduloo ba gis ni am na conflit d'intérêt wala népotisme ci nomination yi Serigne Gueye Diop def, dama liiral leen léegi arrêté ministériel bi. Xam gi ma xam Ousmane Sonko mooy dina ko annuler. Daf koy gas, daf koy gasaxal. Man yi gis nga ñii fal nii, xam nañu ban génération la ñu dajeel. Génération bu exigeante la ñu dajeel. Ñu vigilante la ñu dajeel. Ñu dul bàyyi weer ci benn fan. Mais ñu intelligent aussi. Ñu dul nangu ñu leen di tànnal ban appréciation la ñu war a am ci une telle situation. Gis nga détracteurs yi, li ñuy wax démb ak tey. Loolu mënut a orienté ñi amoon gis-gis ba def seen choix ci président Diomaye Faye.
Parce que génération bi ñu dajal tey, génération bu dëgër bopp lañ. Bu mën a rester ci choix am bi mu def, bu mën a rester ak am détermination ci bu defee tànn teefam, kenn du ko saboteel. Bàyyi li ñu doon dund 44 ans après, ou non, 64 ans après, duñu ko dundaat. Parce que génération yi ñoo dul benn, parce que jamono yi ñoo dul benn, parce que ñi ñuy gouverner ñoo dul benn. Mais très normal ay détracteurs génn di wax, c'est très normal ñiy wax li leen wuuru génn di wax, c'est très normal ñi bëgg ñu dégg leen génn di wax. Mais tey fi ñu toll, dama foog ni dañu am benn sas boo xam ne pour développer le Sénégal, pour dindi mauvaise gestion ci Sénégal. Donc loolu dafa am benn fulla bu mu laaj. Loolu mooy li tax boo seetee bërki démb, non, vendredi, maa ngi wax ni ñoom Ousmane Sonko nañu gën a vigilant.
Surtout.
Ci biir lépp loo xam ne marché bu ñuy jokk-jokkalante la, ci lépp loo xam ne investissement bu ñu war a def la, nañu xool njàlbéen gi bu ci cëppaandaw ji. Il ne faut pas ñuy transformer ay nit di leen def ay milliardaires te duñu ci rendre compte. Te tey ay investisseurs, ay milliardaires ñu ngi bëgg a ñëw Sénégal ci façon ba ñu fi daan ñëwee. Mënul nekk, xam nga. Am exonération, investir Sénégal, corrompre ñi leen di utal seen ay dossiers, ñi implanté wu te duñu respecté seen ay kàddu Sénégal. D'ailleurs loolu moo ñu dal tey ci ndox mi. Moo ñu dal tey ci ndox mi. OFOR mel ni lu ci wiccaxu, ñu jël ndox hydraulique réal jox ko CO, jox ko Félix, jox ko Aquatech. Ñuy doxal nu mu leen neexee ci village yi, sans pitié. Te contrat bi xëy xëy dagg ko doonu lu yombee noonu, parce que clause yi xamoo sax nan lañ ko signé, tellement compliqué ba nga xam ni pour ñu càmbar ko bay egg ci di dagg contrat yooyu, ça pose problème. Donc jamono ji ñu nekk nii, jamonoy manque de chance la ci nga xam ñooy jiite, parce que dañu ñàkk chance dajeeg di jiite génération bu yeewu, bu exigeante, bu xam lu ñu bëgg te vigilante. Kon ñi ànd ak ñoom porté leen ci bopp réew mi, ñoom itam nañu am ay fulla, nañu am détermination, nañu nekk ay nit yu solide, ay nit yu yeewu, ay nit yu lucide, ba nga xam ni kenn du leen gëmloo ci wàllu émotion. Li Macky Sall doon def dong la ñu fiy gis, li Macky Sall doon def, Diomaye ñi mu koo def. Il ne faut pas aussi ñuy accepter di comparer Macky Sall ak Sonko. Sonko, il n'est pas le président de la République, il est le premier ministre. Le président s'appelle président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si on compare, dañuy comparer Diomaye ak président. Nañu jéem a comparer Macky Sall, Amadou Ba ak Ousmane Sonko. Confiance bi Diomaye am ci Sonko moo leen jaaxal, parce que Macky Sall musta am benn confiance ci benn premier ministre. Maa ngi dégg sama mag ci suba benn émission bu mu doon def, ma ko doon suivre, Fofana Seck. Ablaye Fofana Seck. Mu ni Amadou Ba ak Macky Sall musuñu nekk xarit. Dañu dem ba cëgg desul cugg, ñu jël benn sage, Moustapha Niass, ni ko defal defal sa choix, mu tànn Amadou Ba. La mu séq ak Amadou Ba moo ko xam. Donc ñoom mu ni maa ngi jox Amadou Ba conseil bi nga xam ni mooy bu mu mus a bokk APR naan dafay militer, parce que ki moom APR yéenewu ko APR. Boole ci bari na coow li am ci dëkk bi, ki jiite APR moo koy def Sénégal. Moo leen di bëmax ba noppi nekk ci ginnaaw, te ni mu leen di bëmaxee nekk ci ginnaaw, bu sa askan wi amul vigilance, 2029 Macky Sall dana ñëwaat fi bëgg a nekk candidat pour jiite Sénégal. Man maa la wax loolu. Bu balaay booba nag nañ ko xëpp ay yemb ba du ko tal moom.
Du tal a ñëwaat.
Parce que du ko tal. Parce que yu bëri yi am na, kaay ma wax la, moo nekk ci ginnaaw de, moo koy manigancé. Moom moo koy manigancé, parce que ñi mu fi bàyyi yox nañu genn yox goo xam ne ndax ndëngte goo xam ne def nañu ko. Bu ñu amee courage taxaw naan dañuy xëpp suuf ci boolu sénégalais yi, parce que am na ku leen di déey.
Te dañ koo tal sax nag.
Waaw, dañ koo tal.
Voilà, mais benn côté, est-ce que du aussi ñi nga xamante ni ñoo bokk ci projet bi, peut-être ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex ay jamono, ñoo may porte des fois ay détracteurs ñuy mën a wax? Mooy bu ma ko waxee, ñenn ñi commencé génn jamono ji di attaquer peut-être yenn ci ay ministres, naan bu ñu leen wooyee duñ leen jot, ñi naan dañu commencé changer et autres. Est-ce que du ñoom ñooy tax détracteurs yi am force pour mën a wax?
Xalifa, man mii nga xam ne awma benn takkatel ndomba tànk, du ma jël numéro bu ma identifié wul. Nañu waxante dëgg. Man Cheikh Tidiane Dièye dama ko doon woo di ko jot.
Keneen ku dul moom dama ko doon woo di ko jot. Pape Alé Niang, ku ne xam nga ne sama xarit la. Mais dama koy woo souvent du ma ko jot. Parce que dafa am mission bu diis bu tegu ci kaw nit ñi. Fokk ñu arrêté di interpréter dund nit ñi ndax téléphone. Nit ki woo la, xamoo numéro bi, nga coupé ko, mu bëgg a soppi aw doxalin wala am fu mu la traité. Loolu moo dul yoon. Loolu moo dul yoon. Waaw, Cheikh Tidiane Dièye da doon ñëw, ñu bokk benn salle bu ñuy defee sport. Souvent balaa ñoo ñëw wala man su ma defee ba dem, moom mu soog a ñëw, ñu taxaw ci bunt bi waxtaan, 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 waxtaan. Mais Cheikh Tidiane Dièye mooma ñu doon waxtaan ci projet bi, di waxtaan lu bëri ci lii mu doon tey, ñu ci doon waxtaan lu bëree bëri, ma ne moom ci buntu salle bi ñuy defee sport, muy Serena Fitness. Lu bëree bëri bëri, ba ci campagne am, ba ci candidature am bi, ba ci lépp. Man ak suñu coach bokk nañ ci ñi doon porter pour fighting pour Cheikh Tidiane Dièye ak candidature am. Mais est-ce que ma woo ko tey jotuma ko? Bëgg dem dama ni coach: waaw, mais ana monsieur le ministre? Mais ne gëj naa ko dégg, parce que bëgguma koo sonal ak ay woote. Mais loolu muy dëgg. Ki doon ñëw démb ci salle bi def sport, est-ce que kooku ñeme naa jékki-jékki dawalaat otom comme ni mu doon demee, dawal otom ba jege salle bi, taxaw, après ñëw traverse dugg def sport?
Même pas.
Ñemeetu ko.
Déedéet.
Parce que doonatul ko mu doonoon. Lan moo tax Sénégalais yi mënuñu accepter loolu? Loolu bokkul ak arrogance gi gars yi Macky Sall yi amoon. Gars yi Macky Sall yi da nga leen doon jot, mais dañu arrogant. Ça n'a rien à voir. Arrogance bokkul. Diomaye Faye, numéro bi mu doon wuyoo mënatu koo wuyoo, nañu waxante dëgg. Ousmane Sonko, numéro bi mu doon wuyoo mënatu koo wuyoo. Man ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla duma tus ci Sénégal, awma benn poste de responsabilité. Des fois nga am ay mbokk yoo xam ne dañ naan man dootuma la woo, mere naa la, parce que kenn mënu laa jot. Parce que ñoom Sénégalais moo mel noonu, xamul ni moment bi ngay toogee nii diggante 8 heures ba 10 heures ba 11 heures, mais mënoo jël téléphone. Te dans ci boppam foog nga ni saa bu la woo daf la war a jot. Mais noonu la mel. Yow, relation bi nga amoon ak Pape Alé wala relation bi nga amoon ak Serigne Gueye Diop, mais mën nga ko soxla di ko woo te doo ko jot. Voilà la réalité, parce que dafa am beneen mission bu mu nekk. Bu ñu jaawale ñaar yu bokkul. Gis nga ñii, bis bu ñu eggee ci arrogance, askan wi ñoo koy jugeel seen bopp. Kantaan ak.